Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, bismillah. Maa ngi siyaar ñëpp, di bége ñëpp, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di leen siyaar, di leen bége ci topp bi ngeen ñuy topp ci YouTube bi fii ci Misbah TV. Misbah TV nag doon na seen télévision boo xamante ni muy seen en ligne ci YouTube bi. Lépp li nga xamante ni secret la ñu xam ko, dinañ ko fi biral ba ñu ko xamul woon mën kaa xam. Ba sax commentaire yi sax, lépp li nga xamante nit mënuñu ko, mën na ko see, mën nañu ko see dolli te xamuñu ko woon, nga bàyyil na ko foofu, daan ñu ko liir, daan ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax xam-xam mënoo dajal lépp, mën ngaa xam lii kay xam lee. Waaw, xam-xam moom dafa yaatu, géej la. Kon nañ leen di siyaar bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal, di leen wax tamit ngeen abonné ci chaîne bii Misbah TV. Waaw, ñoo ngi leen koy dagaan bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, kon bu ko defee leen a bëgg a indil benn secret boo xamante ni secret bu ama am solo la, di secret boo xam ne day génne nit kaso wala ku mësul dugg kaso. Waaw, secret bii la doon na secret boo xamante ni nag maanaam ñi ko jëfandikoo xam nañ ko. Waaw, ñoom moom xam nañ ko bu baax a baax a baax. Waaw, comme que grâce bi moom, gracier bi Macky Sall doon gracier, am na ñu ci jot a waxtaanal, xam nañ bu baax a baax a baax a baax a baax bu baax a baax. Waaw, kon secret bi nag ci Fatiha lañ koy tibbee. Daañ ñëwaat sax ci yeneen secret ci Fatiha, waaye tey moom dañoo ñëw maanaam rek ngir secret boo xam ne ci wàllum génn nit kaso ak ku bañ a dugg kaso ci lay dox. Ndax jamono dafa tëradi, jamono dafa bari ay paq-paq, nit mun nañ laa tooñ dugal la ci kaso. Ndax boo demee ci kaso bi di nga fekk ñoo xam te ni defuñu dara, ñu dugal leen fa par nattu. Waaw, kon lii mat naa xam, mat naa gëstu, ndax di nga yor sa njaboot ëllëg, di nga sanc kër, te boo yoree kër moom daanaka dina baax nga xam yenn yi. Waaw, kon ñi ngi ñaan rek ngeen taataan ñu, diñ topp tamit ci chaîne Al Misbah TV, di Misbah TV. Waaw, ngeen seetaan vidéo bi ba mu jeex rek, ndax lépp njëriñ lay doon. Waaw, ndax moom maam Yàlla moom ànd ko yàqamti, ñu topp vidéo bi rek ba mu jeex. Secret bi nag ci Fatiha la, te ñetti Fatiha lay doon. Waaw, ñetti Fatihatul kitab. Waaw, ñu xamul Fatiha nag mooy bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, rahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril mahdubi alayhim wala daalin. Looloy Fatiha. Ñetti Fatiha yi nag mooy bi ci njëkk, moom la ñuy wax ci olof Fatiha bu góor. Fatiha bu góor nag mooy Fatiha bu ñu maas ba pare tomb ko. Looloy Fatiha bu góor, moom ngay bind ci kayit bu sell, ngay bind ci kayit bu sell. Bu ci toppaat mooy Fatiha bu jigéen. Fatiha bu jigéen nag mooy Fatiha boo xam ne dañ kaa tomb rek mais maasuñu ko. Waaw, dañ kaa tomb rek mais maasuñu ko. Ñetteel bi nag Di fatiha boo xamante ni mooy fatiha bu nguunu ngaana, maanaam mooy fatiha boo xam ne maasuñu ko, tombuñu ko. Gannaaw ba nga ko bindee ñett yooyu, danga koy def saafara, maanaam nga def ko, nga def ci ndox xam ni bind yi bàyyi na. Defee ndox xam ni bind yi bàyyi na, gisutoo benn mbind ci kayit bi, maanaam nga def ko saafara. Boo ko defee saafara nag, nga ut ñebbe, ñebbe nga def ko ci boolu weñ, boolu nikel, boolu nikel nga koy def. Ko defee ci boolu nikel, nga toggee ñebbe bi saafara bi. Da ngeen ci fexe def ndox moo xam te ni dina mën a togg ñebbe bi. Waaw, boo ko defee ñebbe bi nag xorom dong lay am. Ko defee ngeen fexe kañ tëj mu lekk si. Gannaaw bañ ko toggee ba pare, dañuy fexe kañ tëj, ngeen fexe nu mu ci lekkee. Bu ko lekkee, incha Allah, maanaam doo ko fa demee wanag. Waaw, loolu moom lu efficace la bu dee taxawagul. Waaw, bu taxawee ñu koy bàyyi, incha Allahu. Kon bu dee nag ku mësta dugg kaso te bëggu faa dugg, di ñaan Yàlla suñ Borom musal ci ñëpp ñi nga xam te ne mësuñu faa dugg. Waaw, moom tamit nii noonu la koy defee, waaye luy différence bi mooy kee daa am waxtu, waxtu fajar la koy togg, waxtu fajar la koy togg, waxtu fajar la koy togg. Waaw, kon nag loolu lañ leen indil tey, di ñaan ngeen abonné ci Misbah TV. Ku ci am leneen li nga xam te ni maanaam lënt na sa xel, wala ku ci am leneen loo xam ne ni mën nga ñu ko ci dolli, ngir xam-xam dafa yaatu te bari, te nit mënoo xam lépp. Ñaan tamit boo ñu ko defalee ci commentaire bi rek, wala nga jokk ñu ci numéro, dinañ la tontu. Kon ñu ngi siyaar bu baax a baax a baax, di jaajëfal ñëpp. Jaajëf, wasalaam. Abonné leen ci chaîne bi ngir yeneen vidéo ngeen xam ni di ngeen ko jot. Waaw, jaajëf, incha Allah, jaajëf.